Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Allahu wahaabu yaa razzaqu yaa maliki liftaw biya wasquni kuni ana dayqi asila ajilan bil bishri Muhammadin hatta uqima li dinillahi arkana yasir ju'i wa wahmini wa qini adal wara wa tujib isma kana laka sama wal adi wa habbi masharikin yub uskuna ajib salli wa min hasan li Muhammadin tabli pa wara suma ka wa islam sina wa Muhammad amin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waa tarbiya ruuxi waa alam xadim ñëpp rek siyaare bu baax a baax ci waayu tëdd yi si tëdd yi mu daw mu xam naa taxaw seetlu mat na ko lool ci kayitu dërëm bi, kayitu xaalis bi doon ab dërëm 1822 ca jiitu Seydina Isa alayhi salaam ci lañ ko génne woon fii ci Sénégal. Mooy kon lu am solo. Mas naa fee wax ne ci amidul muarrixiina ca Mauritanie, doyen historien yi ca Mauritanie, mas na ko wax Tigmantin ci benn forum, wax ne ca gis nañ boo xaalis boo xamante ne bind nañ ko ci wolof. Xaalis ba dañ caa bind wolof, bind ci arab booba ci ca empire ottoman ya booba la. Waaw, ndax xam ne mat na 1000 at ak nangam, mën na 1000 at. Waaw, loolu lu am solo. Fii moom 1922 li tubaab yi boo tubaab yi li ñuy yilif booba, tubaab yi booba li ñuy yilif booba xaalis bi booba ñu ngi koy bind ci làkku arab ak làkku wolof. Waaw, nga xam ne booba administration nguur yi booba ñi ngi wax, ñi ngi jëflante ci làkku arab ak làkku wolof. Loolu lu am solo la. Loolu kon lu am maanaa la. Mi ngi lay wane ne kon ba 1922 kon al saxsiya al-sénégaliya al ifriqiya lam tanfasim li tudde ci infisamu saxsiya, maanaam dualisme amul ci identité bu maanaam léegi sénégalais bi boobu, sénégalais bi booba africain pire la di ab jullit. Loolu lu am solo la, lu am solo la, lu am solo la. Nga xam ne parnasa bi li wax parnasa francisé yëf yi kon moom yëgut, kon moom ginnaaw 1922 la. Loolu kon xam naa kilifa yi diine yi ñoom it ñoo ci liggéeyul nag ginnaaw tubaab yi. Waaw, ndax Yàlla Senghor di ñëw rek daal di yóbbu lépp ci tubaab, ñëpp di dégloo. Loolu mel na ne booba sëriñ si bu yëngu woon loola mën na am, mën naa bañ a am. Xam naa nox boobu it intellectuel yi booba ñoom booba jombut fardu seen wujjut, maanaam ne wane ne am na te ñi ëppoon booba ñi ci ñi nga xam ne ñoo fi ne booba ginnaaw wóor ya dem nañ, wóor yaa doon jëfandikoo arab ak wolof, tubaab yi di jëfandikoo arab ak wolof ak français. Kon bi tubaab yi demee si seen doona yi, tubaab la ñuy dal di jël, ñoom moom la ñuy xeex ngir mu taxaw. Sëriñ si ñoom ñoo war na xeex booba arab ak wolof taxaw. Nga xamante ne kon fii kon booba noonu booba kon làkku réew mi, làkku xeet wi booba possible problème booba amut moom. Booba ñëpp xam nañ ne booba làkku wolof mooy làkku réew mi, làkku arab mooy làkku ko bi nga xam ne moom lañ jéggaane te mu lëkkaloog diine ji. Tubaab moom noon bee ko fi indi, moo tax mu ngi sax booba di wax làkku nasaraan.
Waa ne boobu dégg nañ lool ndax xam ne tubaab yi boobu ñoom làkk wi dañoo bëgg coloniser xel yi, dañoo bëgg a def nit ñi ay mbaam xel yi. Booba mag ñi booba xam nañ loola, dégg nañ ko ba lëkkale message bi nga xam ne bataaxel bi nga xam ne moom la làkk tubaab indaale, te mooy def nit ñi ay yëfar. Mag ñi xam nañ ko ba dégg ko lool, ba far tuddee far làkk woo sax mu nekk làkku nasaraan. Xam nga dañuy wax làkk tubaab, tubaab bi mooy doxandéem boobu aw làkkam. Làkku nasaraan nag mooy bataaxel bi nga xam ne moom la lëkkaleeg ak làkkam wi. Waaw, loolu lu am solo la, lu am solo la loo xam ne nit ñi war naa tax ñu di démb. Kon jombul gaa yi bëgg a bind ci làkku latin ak yooyu bëgg ko layal jombut. Daa mel ne bu ñu gisee li xam ne moom ci yooyu lay moom daa mel ne du am solo kon, ndax ba ci at mii di 1922 booba nii rek am booba. Waaw, yaakaar naa kon diggante booba ak tey nag naka lañ fi mën a bàyyee lépp rëcc ñu ba ñuy xalaataat naan wan làkk la ñuy bindee ngir xeet wi déggante. Yaakaar naa kon ndono la lépp wolofal yaag mbindi mag ñi yëpp kon ci mbindi yi lañ ko bindee. Waaye Yàlla ñu Yàlla dabaatal ba balaa ñoo dem, balaa suñu fii di te kon 100 at a ngi nii, 100 at a ngi nii yoo xam ne nekkoon jombul bu ñu yeexee la fi mag ñi ba woon ndoonay tubaab yi Yàlla buñ ko far. Kon ngoog sunu démb ngoog de am solo lool.